Xam ne dafa wax ci julli, nga xam ne ci biir julli gi moom kàbbar na ba nekk ci biir julli gi, mu daal di wax wax joo xam ne bokkul ci biir julli gi, bokkul ci julli gi. Lu mel ne dañ koo woo mu daal di wuyu, te booba fekk na mi ngi julli, dégg nga, diw mu daal di wuyu, dégg nga, Njaay lay wuyoo wala Jóob lay wuyoo, mu daal di koy wuyoo comme noonu, fàtte na moom, fàtte na moom mi ngi julli, dégg nga, wala doomam di def dara mu ne ko bàyyi li ngay def, te fekk na boobu moom mi ngi julli, nga xam daal wax na ci biir julli gi, maanaam fàtte ne moom mi ngi julli, wax ja tëyu ko. Auzu billahi min alshaytani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulihi alkarim sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk yi, salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu leen nuyu, di leen ziyaara, di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi. Ñuy ñëwaat ak yéen ci suñ téere Laxdari bi, incha Allah. Tey ñu fara jàngale sunu bind 38 incha Allah, muy 38e partie incha Allah. Comme niñ ko baaxoo waxee, képp koo xam ne mi ngi ñuy doog a jot ci jataay yi, muy abonné tey aimé vidéo yi, partagé, bu ko defee liggéey bi gën a yaatu. Bunt bu am solo ci la tolloon di wax ci njuumte yi nga xam ne mën naa dal kiy julli, mu fàtte def loo xam ne waru koo def, mu fàtte yokk loo xam ne bokkul ci julli gi, wala wàññi loo xam ne dafa bokk ci julli gi. Ci yooyu la tolloon doon ko wax. Incha Allah sunu bindu tey danañ jàng koo xam ne dafa waroon a sujjóot, fàttee sujjóot ba mu yàgg. Waaw, moom yokk na wala mu wàññi, ñu ne ko da ngay sujjóot, mu fàttee sujjóot nag ba mu sëlmalee wala avant muy sëlmal mu fàttee sujjóot, kooku lan lañ koy wax? Danañ jàngale kazalika ki nga xam ne dafa jàng ca kaw te fekk na daa waroon a jàng ndànk, wala mu jàng ndànk te fekk na daa waroon a jàng ca kaw. Lu mel ne muy julli tisbaar, ñëw di jàng ca kaw, fekk fàtte na ne moom ndekete tisbaar dañ koy jàng ndànk. Wala ki nga xam ne dafay julli timis, ñëw di jàng ndànk te fàtte na ne moom timis dañ koy jàng ca kaw. Loolu danañ ko jàngale ci darsu tay bi. Kon dana jàngale it ki nga xam ne dafa wax ci julli te teyu ko, kooku it lan mooy ab àtteem, incha Allah. Kon tey moom lañ bëgg a indi ci leçon tey bi. Wa man nasiya, ku fàtte, a sujjóoda sujjóot ba alxabliya gi ko jub xabla, xataa sallama ba musalmal, sajada na sujjóot, in kaana nem nekk na xariban di aji jege. Wa in taala, bu dee dafa yàgg nag, aw xaraja wala mu génn, minal masjidi ca jàkka ja, batala kon yàqu na as sujjóotu sujjóot ba, wa tabtulu dana yàqu it asalaatu julli ga maaxahu ànd ak moom. Ki nga xam ne dafa waroon na sujjóot xabla salaam, mooy avant seulement, kon léegi ça veut dire que dafa yokk ci julli gi. Ba mu yokkee ci julli gi, waroon a sujjóot xabla sa, maa daa wàññi ci julli gi, maa ngi juum de, waaw, daa wàññi ci julli gi, kon waroon a sujjóot avant sëlmal. Léegi mu fàtte ko. Xam nga avant ngay sëlmal bi nga waroon a sujjóot, mu daat koy fàtte. Avant muy sëlmal la waroon a sujjóot, mu daat koy fàtte ba sëlmal. Ba mu sëlmalee mu fàttaliku ne ah, man de ndekete dama wàññi ci julli gi, waroon na maa sujjóot avant may sëlmal. Dañ naan ko ñaar mën a am: bi nga koy fàttaliku fekk na mu yàgg wala fekk na yàggut. Waaw, fekk na mu yàgg ba nga génn jàkka ji sax, wala fekk na sax daal yàggagut, nga xam ne mën naa am yow yaa nga toog fa nga jullee yàggagul. Bu dee da ngaa sëlmal rek fàttaliku ko, nga xam ne léegi kon yàggut, day sujjóot ba'da salaam boobee fa mu toog noonee rek, day sujjóot ñaari sujjóot, daal di taayawaat sëlmal, mu jeex tàkk. Bu dee bi mu koy fàttaliku dafa yàgg wala yàggut sax, waaye fekk na daa génn jàkka ji, nga xam dafa sëlmal rek daal di génn jàkka ji, bu dee ci jàkka la doon jullee, kon bu boobaa bu dee lam bàyyi mat na ñetti sunna, dañ naan ko yow kat sujjóot ba yàqu na, mënatoo ko sujjóot, julli ga yet yàqu na. Wax dëgg Yàlla, Yow daal la nga mën daal mooy dem julliwaat rek. Kon gis nga ne am na différence ci bu yàggee ak bu yàggul. Waaye nag in kaana, nem nekk na, ala salaasi sunanin, di bàyyi ñetti sunna, aw aksar, wala nu ko gën a bëri, min zalika, ca loolee. Wa illa, bu dee lam bàyyi matul loolu, falaa tabtulu, du yàqu. Pour julli gi ñu ne la yàqu na, parce que dangaa waroon a sujjóot xabla salaam, fàtte ko ba mu yàgg. Pour ñu ne la yàqu na, faaw la nga bàyyi ba waroon koo sujjóotal, la nga wàññi mu mat ñetti sunna wala mu ëpp ñetti sunna. Bu boobaa kon bu dee da nga ko waroon a sujjóot, fàtte ko ba mu yàgg, wala fàtte ko ba génn jàkka ja, bu boobaa julli ga yàqu na, faaw da ngay julliwaat. Bu dee matut ñetti sunna nag, julli ga du yàqu. Yaakaar naa loolu leer na. Waaw, moom dafa waroon a sujjóot xabla salaam, parce que lan? Daa bàyyi ñetti sunna. Par exemple rek, daa rakka bu njëkk ba daa jàng Fatiha ba pare, daa di rukkoo. Waa léegi ki jàng Fatiha ba pare, xam nga waroon naa jàng aw saar, mu fàtte ko, daa di rukkoo. Léegi kon bàyyi na ñetti sunna moom, parce que saar wi mu bàyyi sunna la, taxaw gam ca waroon a taxaw mooy taxawaayam sunna la, jàng ko ca kaw wala jàng ko ndànk sunna la. Kon ñetti sunna la bàyyi. Mu waroon a sujjóot avant sëlmal, mu daal koy fàtte ba génn jàkka ja, wala mu fàtte ko ba mu yàgg. Mën naam sax ma nga fa mu jullee ba léegi, waaye dafa yàgg. Bu boobaa dañ naan ko yow sa julli yàqu na, dangay jóg nga julliwaat. Bu dee na nag bi mu nee asalaamaaleykum rek la ko fàttaliku, kon day daal di sujjóot sujjóot ba ca saasa, maanaa fa mu toog noonee fa lay jublu xibla rek, daal di sujjóot ñaari sujjóotam, daal di taayi sëlmal, mu jeex tàkk nag. Yaakaar naa loolu leer na. Wa man nasiya, mu ne ko fàtte a sujjóota sujjóot ba albaadiya gay ko jug baada, sajadahu, na ko sujjóot, walaw baada aamin, ak doonte ci gannaaw at la nag. Lële mu doon wax mooy sujjóotu xabla salaam, mooy avant sëlmal. Lii muy wax nii nag mooy sujjóotu baada salaam, mooy ki nga xam ne dafa waroon a sujjóot après sëlmal, kon dafa yokk ci julli gi. Waroon a sujjóot après sëlmal, mu fàtte ko, fàtte ko ba sëlmal, ba mu yàgg kon, parce que moom sax après sëlmal la waroon a sujjóot, waaye fàtte na ko ba mu yàgg. Nee na kooku lu mu yàgg-yàgg yi téewul, saa yu ko fàttalikoo, bu dee yor nam njàpp, day ñëw rek daal di sujjóot sujjóot ya, ñaari sujjóot yi da koy sujjóot rek. Parce que li tax mooy sujjóot ba'da salaam dafa génn julli gi, moo tax moom da ngay sëlmal ba pare doo ko sujjóot. Kon moom boo ko fàttee it, lu mu yàgg-yàgg garaawul, donte ne dafa daaw la sax, nga ne 2024 kat, ñu ngi ci 2025, nga ne 2024 kat damaa amoon, loolu lu xoromu la xam naa, damaa amoon sujjóotu ba'da salaam, damaa yokkoon ci julli sàngam, waroon a sujjóot ba'da salaam, dama ko fàtte woon. Bu dee yor nga njàpp, fi nga toog ngay sujjóot ñaari sujjóot, voilà, taaya daal di sëlmal, mu daal di jeex tàkk. Loolu moom yomb na, voilà. Wa man naqasa, mu ne ko wàññi faridatan ab farata, falaa yujzi, du ko doy, a sujjóotu sujjóot anha walis ko. Wàññi nag bañ koy wax, wàññi ab sunna tax ñuy wax, waaye wàññi farata nag moom sujjóot du ca doy de. Waaw, sujjóot déedéet, farata kay ku ko bàyyi moom dana la ko wax ca kanam. Ku wàññi farata, déet, def rek mu koy de, farata moom dañ koy def, waaye sujjóotal ko kese kese du tax mu doy moom. Waaw, loolu dana ko faram fàcce ca kanam. Bu dee da ngaa bàyyi farata sàngam, da ngaa bàyyi faatiha, wala da ngaa bàyyi rukkoo, wala da ngaa bàyyi sujjóot, yooyu dana ko kii. Yaakaar naa du jar ñu di fi taxaw. Wa man naqasa, ko wàññi alfadaila ngëneel, falaa sujjóota, déet ab sujjóot xale di ko war. Kazalika koo xam ne dafa bàyyi loo xam ne ngëneel la, maanaam luñ sopp rek la, ba tey du jar mu di ko sujjóotal ndax garaawut. Waaw, kon ñaar yooyu moom du sujjóot a koy lijjanti. Mooy ku bàyyi farata, loolu dafa garaaw garaaw goo xam ne danga koy defar ci naneen, moo tax du moom sujjóot tuuti na ja. Ku bàyyi ngëneel, dañ naan la loolu dafa suufe suufe goo xam ne daanaka su jëru sujjóotal, sujjóot rëy na ca. Kon moo tax ñoom ñaar moom kenn du ko sujjóotal. Kon lan la ñuy sujjóotal? Sunna. Moo tax mu ne la wala yakoonu, du nekk a sujjóot, sujjóot ba alxabli gay ko jóg xabla, illaa li tarki sunnatayni, ndaree ngir bàyyi ñaari sunna. Kon pour nga sujjóot xabla salaam, mooy avant sëlmal, da ngay bàyyi lu mat ñaari sunna fa ak sara topp lu ko. Faw nga bàyyi ñaari sunna. Yow dangaa wàññi ci julli gi ñaari sunna wala ñetti sunna wala lu ko ëpp. Bu boobaa lañ lay doog a wax ne da ngay sujjóot Avant sëlmal, muy xabla salaam. Wa amma sunnatu, ndaal sunna ba, alwaahidatu bay benn, fala sujjóoda, déet ab sujjóot, laha ñeel ko. Bu dee benn sunna rekk nga bàyyi, bu boobaa kenn du ko sujjóotal, ndax benn sunna yi daa bëriwut. Lu mel ne allahu akbar, yow da ngaa war ba ngay siggi da ngaa waroon wax allahu akbar, wala ba ngay sëgg da ngaa waroon wax allahu akbar, nga fàtte ko. Benn allahu akbar, loolu benn sunna la boo xam ne garaawul. Waaye nag am na exception. Exception bi mooy illa sirra, ndara yelu, wal jahra ak béral. Xam nga yelu mooy jàng ndànk ci foo war a jàng ndànk, sunna la. Béral mooy jàng ca kaw foo war a jàngee ca kaw, sunna la. Léegi nag ki nga xam ne moom lay wax nii sax, faman asarra, ku yelu, fil jahri, ci bërëb boo xam ne dajaa waroon a béral, sajada, na sujjóot, xabla salaam yi, njëkk sëlmal. Waman jahra, ku béral it, fi sirri, ci bërëb boo xam ne dajaa waroon a yelu, sajada, na sujjóot, ba'da salaam yi, après sëlmal. Kon ki nga xam ne dafa yelu, mooy dafa jàng ndànk ci bërëb boo xam ne dafa waroon a jàng ca kaw, day sujjóot avant sëlmal. Ndax fii kat moom ca kaw la waroon a, maanaam ca kaw la waroon a jàng, mu jàng ndànk. Kon léegi moom dafa wàññi. Waaw, dafa wàññi ca kaw, mu def ko ndànk. Kon léegi dafa wàññi, ñu ne ko avant sëlmal ngay sujjóot, mooy xabla salaam. Ki def contraire bi noonu la, moom dafa waroon a béral ca kaw, dafa waroon a yelu, maanaam dafa waroon jàng ndànk, mu jàng ca kaw. Kon kooku dafa dolli. Waaw, yow ci suuf nga waroon a def muy ndànk, yow nga def ca kaw. Kon dangaa dolli, na sujjóot après sëlmal, mooy ba'da salaam. Te gis nga lim bàyyi lan la, maanaam yelu wala béral, te kenn ku ne ci ñoom ñaar benn sunna kese la, te dalaa waxoon ku bàyyi benn sunna du jar nga di ko sujjóotal. Kon ñoom ñaar ay exception lañ ci. Ñoom ñaar moom boo ci bàyyi da ngay sujjóot, du mën a ñàkk. Wa man takallama, ku wax, saahiyan, di aji juum, sajada, na sujjóot, ba'da salaami, après sëlmal. Koo xam ne dafa wax ci julli, te bi muy wax ci julli fekk na dafa juum. Dégg nga, dangaa juum nga wax, yow yaa ngi ci biir julli gi, ñu woo la nga wuyu, moo xam Njaay nga wuyu wala Jóob nga wax, wala sa doom def dara nga ne ko bàyyil li ngay def, te fekk na boobu yaa ngi julli, dangaa juum. Bu boobaa lan mooy ab àtteem? Ñu ne da ngay sujjóot ba'da salaami, gannaaw sëlmal. Boo sëlmalee ba pare da ngay sujjóot ñaari sujjóot. Ndax lan? Dangaa yokk. Sa doom ji nga ne bàyyi li ngay def, bàyyi li ngay def daa bokk ci julli gi? Déedéet. Ki la woo nga ne ko Njaay, daa di wuyu, Njaay daa bokk ci julli gi? Ah, déedéet, bokk ci julli gi. Kon moo tax da ngay sujjóot ba'da salaam. Bu dee ne dangaa juum, mooy saahiyan, di aji juum, dangaa juum de, dangaa fàtte ne yow yaa ngi julli. Bu dee yaa ko tey moom sa julli ga yàqu na. Loolu yaakaar naa sax dana ko wax. Kon bu ko waxut it nga jàppee ko noonu, maanaam moom ku wax ci julli ci lu bokkut ci julli gi te tey ko, sa julli yàqu na. Waaw, bu dee nag teyoo ko moom da ngay sujjóot ba'da salaam, après sëlmal. Kon foofu lañ ciy taxaw insha Allah. Dars bi ñëw moom it danañu wax koo xam ne dafa julli laataa julli gi mat mu sëlmal, mu juum sëlmal. Dafa am ñaar rakka, waroon a def quatre rakka, mu def ñaar rek daal di sëlmal, fàtte na ne moom quatre la waroon a def. Kii julli di sikk sàkk ndax julli gi mat na ak matut ak ñaar la wala ñett la, yooyu yëpp incha Allah dana ci ñëw ci leçon bii ñëw. Kon lépp lu ci jub ci borom bi la, lépp lu ci dëng ki ko doon jéem a leer la, ñu koy jéggalu. Ñuy wéy di abonné bu baax a baax a baax, tey wéy di partager, di aimer, njàngale mi gën a yaatu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.